Sénégal International, muy site bu boo xam ne wax dëgg Yàlla làmb ngi si góorgóorlu bu baax. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la féliciter, di la encourager, di nuyu Sénégal gépp, di baal ñëpp ak di nuyu mbokk amateurs yi, di nuyu aussi waa axlu làmb gépp, di ziar ñëpp. Mais ma nag ma jaale Faga 2, di ko jaale waa Fass, président Fass muy Abbas Ndoye ak ñi mu àndal ñëpp, Fass Ndakaaru, di leen ko jaale, di ko jaale képp koo xam ne yaa ngi écurie Fass, maa ngi la koy jaale. Di jaale it Alaaji Ali Ndiaye, nga xam ne wax dëgg Yàlla muy papa Aziz Ndiaye ak Baye ak Masata, moom it di amateur bu mag, daan seetaan làmb, di supporter Fass. Waaw, daan supporter Fass, mënoon lu nekk si mbëru Fass. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana. Ñu ngi koy jaale ñoom Aziz Ndiaye, di ko jaale Jaak Njaak, jaale Masata ak Baye Ndiaye ak ñëpp, seen frère yëpp daal ak seeni soxna, ñu ngi leen koy jaale. Di ko jaale moom tamit ak ay soxnaam, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di ko jaale sëñ Mansour, sëñ Mbaye Mansour, di ko jaale képp koo xam ak Sidi Ahmed suñu xarit, gis nañ taxawaayam si dëj ba, ak Habib mu sëñ Mansour, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale Sénégal gépp, di ko jaale kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp.
Mais père, balaa may sori, père, ku la ñëwal?
Kii ku ma ñëwal mooy soxna si moo ko jënd sama anniversaire. Xaw ma nag wax dëgg Yàlla ku ko ñëw, dafa jékki-jékki indil ma ko. Waaw, jërëjëf, ñoo ko bokk, da ngaa baax rek.
Jëndal père.
Ah, da ngaa baax rek. Am ñun daal lu baax rek la ñu bëgg, wax lu baax, def lu baax. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla ñu si Yàlla saxal. Waaw, loolu am dañ koy gërëmee Moustapha Guèye ñi nga xam gis na Farba Ngom ba mu yóbbu ko si président, ba mu jël audience bi def ko audience su làmb yëpp. Ñu ngi gërëm tamit Farba Ngom bu baax a baax, parce que moom it vraiment gis nañ taxawaayam, surtout président de la République. Gis nañu nu muy sonnee si président de la République. Kon nag moom tamit ñu ngi koy gërëm di ko sant. Waaw, donc ñooñu daal ñoo mat a gërëm. Li si des nag, ñëpp xam nañ dem nañ si audience bi. Dégg naa coow li bari na, waaye audience bi, yow mu fa nekkoon xam nga ne audience su làmb la. Ñëpp làmb si gis seen bopp, du dëgg? Parce que mutuelle santé yi, làmb si gis seen bopp. Bu dee logement sociaux yi, làmb moo si gis seen bopp. Lépp loo xam ne promoteurs yi, financement yi, làmb moo si gis seen bopp. Employé jeunes yi, làmb moo si gis boppam. Waaw, léegi nag keroog bi président waxee projet yi mu nar si làmb, waxul mbër, waxul ménager, waxul ñëpp, da ne waa làmb ci yëpp ko moom. Kon nag ñëpp dañ ci gis seen bopp, du dëgg? Ñu siy gërëm nag ministre bi nga xam ne ni tey moo yoroon, muy Samba Ndiobène Ka. Ñu ngi koy félicité, di ko gërëm, di ko sant, ndaxte moom li président waxoon, président dafa pare rek mu ñëw CNG woote pour liggéey liggéey bi, taxawal commission yi, liggéey bi avancé. Kon moom it ñu ngi koy gërëm di ko sant, Samba Ndiobène Ka. Ministre yëpp bu ñu meloon ni moom, président bu moom mu tëdd nelaw. Waaw, léegi nag ñu ngi siy gërëm président bu baax ak di ko sant. Man de dégguma fa kenn wax intérêt boppam. Làmb daal laa fa dégg, làmb laa fay wuyoo, làmb daal laa fa gis. Xaw ma nag keneen ku gis leneen, waaye man li ma fa gis intérêt personnel newu fi. Ña ma gis daal si jotaay bi mooy intérêt làmb la. Def naa Gris Bordeaux wax na ko fa. Donc dafa am loo xam ne wax waxeet la, da ngay wax waxaat ko rek. Gris ba mu jëlee kàddu wax na li mbër yu ndaw yi daj. Te aussi gis naa ne tey président ngeen di fay salaire, te loolu njariñu làmb la. Li ma gis daal mooy mbër yu ndaw yeeg ñëpp bàyyi nañ leen xel. Kon làmb moo soxla, donc loolu yëpp daal bu soobee Yàlla dina am. Matar Ba moo fi nekkoon. Bii ñëpp di dem si làmb, di dem seeti président, Matar Ba mënoon nañu yóbbu si président, parce que boobu mooy ministre des sports bi ko gën a jege. Ñun looloo tax, mais léegi am nañ ko dox pour président woo ñu. Ah, ñu dem pour ñun yéexul, yéexul de, yéexul de.
Lu jot yomb. Nit ki daal, lu jot yomb. Waaw, lii la ko suñu borom dogalee. Nañ ko santee noonu, gërëm si Moustapha Guèye ak far. Ku nekk sañ nga faral ki nga faral. Ku nekk sañ nga ne man kii laay àndal. Ñoom nañ leen bàyyi seen choix. Ñoom sañ nañ ne diw la ñuy àndal. Waaye léegi loolu lu si mën ku si mën dara. Ñoom bu ñu waxoon ñoom seen ñi ñuy supporter la ñu àndal, xam nga dañ leen di tàccu. Waaw, kon ñoom nañu ku leen supporter rek te ñu bàyyi ñi nee nañ kii la ñuy àndal. Bu ñu leen wax dara, c'est normal, waaw.
Gars yi ne dañ leen a woo ci suuf kii la.
Di naan la.
Am lu leen bokkal moo tax ñu génn.
Ah, dañuy wax ma man daal loolu gisuma ko. Man daal li ma gis, Macky Sall ak jàppale làmb, te làmb da ko war a jàppale. Man loolu laa gis, waaw.
Kon yow jàpp nga ne mi ngi jàppale làmb à 100%?
Ah waaw, keroog ba ñu fa demee, problème yi làmb am yëpp, même kii ndaw si nga xam ne tey moom la président jël chargé de mission, loolu rek doyoon na. Loolu rek bu ñu ko amoon, alhamdulilahi rabbil alamin. Waxuma nag bu fa yemoon mu neex. Waaw, bu fa yemoon mu neex.
Ndax tey làmb ni muy doxee, jàppale leen dina yomb lu nekk à cent, maanaam ñu jàppale leen dina yomb à 100%?
Ah, dina yomb kay, làmb difficile.
Pàcc yi bari na trop, père.
Waaw, mais ñun keroog ba ñu àndee dem nekk benn, gis nañ njariñ liñ fa jëlee. Donc am na ñoo xam ne nag yàq la ñu mën ak wax, mais da nga leen bàyyi ñuy wax, yow nga jëf.
Am na ñu dem mais gisuñu seen bopp ci li nga xam te ne mooy ci ndaje bi de.
Lan moo tax gisuñu seen bopp?
Xëy na ñàkkul ni cër bi ñu leen fa waroon jox, joxuñu leen.
Jox kàddu. Ah waaw, kàddu bi nag, xam nga foofu mënoo jël kàddu yëpp jox ko benn nit, ñuy nekk fa di wax di wax wax ba suba. Loolu du yoon. Président may na fa neuf personnes, xaw ma 10 personnes ñu wax. 16 personnes. Waaw, kon kay jeex na. Loolu kay vraiment dañ koy sant, gërëm ko. Bu ko neexoon mu bañ.
Tey axlu làmb tey kon lan moo ko war ci digganteem ak président?
Ah, li ko war daal si diggante président mooy gërëm ko, sant ko, jàppale ko. Waaw, man loolu laa si xam.
Noo gisee chef de l'État bi nga xam te ni génn nañ ko, organisation beeg liggéey bi jaar na yoon wala am na?
Di si félicité Maxu, di si félicité aussi ministre bi. Gis nañ ne am na si taxawaay bu baax, parce que la plupart da ngay dem benn dëkk, ministre ba moo fay wane boppam wala maire bi, mais moom lépp teg na ko si loxo président de la République. Gis nañu stade bi yëpp Macky Sall ngay gis, doo ko gis moom. Kon moom Mansour Faye ñu koy gërëm di ko sant.
Tey moment bi tey làmb ni muy demee, amateur yan combat lañ soxla? Combat yi ñu soxla ñu ngi koy am wala?
Combat yi soxla kay bari na. Xam nga tey boo ne Serigne Ndiaye Franc, combat la. Waaw, combat la, combat la kay.
Est-ce que moment bi Serigne Franc dina soxla Serigne?
Ah, combat la de.
Mënu koo bañ.
Mun koo bañ.
Grand contre petit yi ba tey.
Waaw, grand contre petit yi moom la ñu war a gën a góorgóorlu. Parce que grand contre petit yi vraiment day yokk làmb. Te boo xoolee si kaw amatul ay mbër. Ñeenti mbër a fa ne di bëre seen biir. Xale yi dañu war a ñëw fekk leen, ñoom ñu may ñooñu sens. Comme ni ñu mayee Boy Niang sens, ñeneen ñi ñëw. Loolu mooy yoon.
Gis nañu ñu ci bëri am nañ combat, mais ñenn ñi amuñ combat. Ku su mel Sa Thiès amul combat, Gouye Gui amul combat, Tapha Tine amul Tapha Tine, Sa Thiès.
combat. La. Waaw.
Kon jàpp nga ne combat bu jaar.
Combat bu jaar la kay. Waaw, làmb ko laaj.
Est-ce que Sa Thiès mën na dara si Tapha Tine?
Mën na.
Mën na dara si Tapha Tine.
Ah, Sa Thiès amul mbër bu mu mënul daan. Champion la de.
Kon amateur bëgg nañ loolu.
Ba yàgg na, amateur bëgg nañ ko trop.
Père, boo amee looy wax te laajuma la ko, lu muy doon?
Xanaa may ñaan jàmm ci réew mi. Xam ne benn xale waruñu la xeexloo ngay xeex. Ki lay xeexloo mu ngi téye doomam yi, téye jabaram yi, te amugoo jabar, da nga war a am jabar, am ay doom comme moom. Kon sàmm leen seen jikko te ngeen respecté seen bopp. Bu kenn xeex, bu kenn xuloo. Démocratie moo fi am. Ku ànd ak lu yow bàyyi ko mu ànd ak keneen. Waaw, loolu rek laa bëggoon wax. Di ñaanal réew mi jàmm, nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi. Réew mi mooy li ma la wax rek, bu kenn xeexloo kenn, ku leen xeexloo ngeen bañ. Xam ne réew mi suba bu yàqoo yéen la ko yàq. Te it leen dafa am. Képp koo xam ne nii mu ngi lay wax kaay dem xeex, bàyyi na njabootam si gannaawam, du ñu xeex. Kon bu ko kenn nangu, ku si dee yaay perte. Jërëjëf.
Te avenir réew mi mi ngi ci ndaw ñi ëllëg.
Ndaw ñi ñoom war a yor réew mi. Léegi rek maa ngi wax si benn télé. Ne leen léegi négociation bu am ci war nañ yóbbu ndaw ñi ñu waxtaan. Parce que Ngor keroog, d'accord, président si def lu baax, mais dañoo war a yóbbu ndaw ñi ñu waxtaan ak président. Parce que ñoom ñooy am soxla.
Voilà, loolu yëpp dafa am solo.
Sitwen binanu dondi me njomana.